Daanuk jàmbaar dee dina jafee gis lool. Critique yéene kaay ne ma sunu jàmbaar yi day libéré nañ leen, libération goo xam ne nag daanaka propagande moo ca am, ñu siiwal ko, gaa yi yëg ko, mel ni daal ku bëgg a weer sunu jàmbaar yi. Sud Quotidien ne sunu jàmbaar, sunuy soldaar, sunuy jàmbaar ñu ñuy aar, sunuy jàmbaar yi day niki démb daal dinañ leen di libéré, waaye libération gu doy waar, ndax seeni gilet pare-balles, seeni casque, waaye tam lépp loo xam ne yoroon nañ ko ci munition nangu nañ ko. Tribune yéene kaay ne ma sunu jàmbaar yi day jàpp nañ leen, juróom ñaar la ñu woon, waaye teggi nañ leen loxo. Gaa yu CEDEAO yi nag ñoo wax ak Salif Sadio ba ko ba mu nangu ne dina bàyyi sunu jàmbaar yooyee. Salif Sadio gannaaw ba ni bàyyi jàmbaar yi moom nekk fa woon, waaye nag suñu takk der l'armée bi bàyyi nañu xel lool bàyyi gi nu bàyyi suñu jàmbaar yi, waaye tam anam bu ñu leen daal di bàyyee. Yéene kaayub dee média bi ne ma terewul ña nga xam ne ñooy gupp garab yi foofee ca Casamance, duñu leen may jàmm, duñu leen may salaam. Tey la waalo aay ci dëggkatu garab yi. L'Observateur ne ma nguur gi kay mujj naa négocier ak MFDC ba ñu bàyyi suñu soldaar si, waaye la ca yéeme mooy ñoom rebelle yi day seeni arme de guerre doy na waar. Loo xalaat ci xeetu ngànnaay gu kéem taana yor nañ ko niki démb. Lo mandaane loo ci mënti dégg jàppal ni seen bakkanit mu ngi ci xottu gerte de, ndax dil ba nga xam ne am na ca jamaa wert wa di garab ya nekk ca Casamance, soo moytul léegi mu kalaate. Booba élection locale yi jeex na, ña ngay installé maire yi. Tribune yéene kaay ne ma ca Foundiougne maire ba lakk na, ñu daal di fay teg loxo Lamine Ndiaye mi nga xam ne moo doon leader, nekk tête de liste bu benn coalition ci élection locale yi foofee. Libération ne ma waxtu woowu ca Géejawaay de seddoom suuf moo fa am. Gaaya nag laataa ñuy dem caxat-caxatee nañu suufas Géejawaay gi ba mar day taali. Conseillers municipaux yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ca commune yeeg département bu ville ba, ñoom ñëpp ku ci ne am nga ca parcelle, ña bokk ca nguur, ña bokk ca opposition, ku ci nekk nag ci suuf jox nañ la sa notification am sax suuf. Agent municipaux yi nga xam ne ñoo fa des ci Géejawaay day ñoo mer ba futtu, ndax nee ñu séddalim bukki lañ ko def, bii bukki bii njuur bi sàmb. Source aanema kaay ma leeral la sunu gaynde yi nag fan lañ leen di compal as suuf ca diggante Ngor ak Almadi. Ab titre foncier la boo xam ne 800 hectare la, 120 njaboot yanu nangu woon seenu kër sa Tobago, foofa lañ leen di jox suuf. Waaye projet immobilier bu rëy biñ fi doon coow bu CDC it foofee lay amee. L'évidence yéene kaay ne ma kan mooy doon premier ministre? Mbaadu président Macky Sall dafa gis ab meseem. Critique yéene kaay ne ma en tout cas moom Amadou Ba, poste premier ministre bi day mi ngi koy romb nii mu koy xool te mënu cee jot. Dakar Times ne ma loo ci mën ci dégg saa si tembe ak fi mbir yi toll, président Macky Sall day moo lank ne du tabb ab premier ministre. Direct News ne ma ngalawaay buy tabb premier ministre na bàyyi xel lii may bëgg limal président Macky Sall. Sénégalais yi dañoo bëgg gis ab premier ministre boo xam ne day doxal mbir yi. Dakar Times ne ko wax ko ci kaw, ndax fi mu ne Sénégal lépp taxaw, dara bougéwul benn lama. Direct News ne ma soxla nañu ab premier ministre boo xam ne xelam ak xalaatam dana ëmb ñëpp, rawatina ndaw ñi, ngir nag buñ ko xoolee askan wi mën a am xel mu dal. Yéene kaay bi ne li tax ma wax loolu mooy ndaw yi day seenu ñaxtu ak seenu bëgg-bëgg ci réew mi mi ngi yokku saa su nekk, yuuxu nañu wallu fu ne te dara soppeekuwul. Bëgg nañu ne ab premier ministre boo xam ne saa si bu ñëwee coppite daañu ko nemmeeku ci réew mi ak lépp lu ko wër. Waaye tam gannaaw coronavirus bi, bëgg nañ ab premier ministre boo xam ne day bu ñëwee dana dalal xel yi ci jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi koy nemmeeku ci réew mi ak ci biir Afrique. Bëgg nañu it ab premier ministre boo xam ne day boole te du xaajale. Réew mi quotidien ne doyen Adama Gaye day ca keer ga mu doon dem dañu ko faa dàqee ni ko doo fa dugg, te jàpp na ni loxol président Macky Sall génn ci. Waxtu woowu kay jàngalekat yi ñu ngi ci guddi gu bët setegul seen diggante nguuru Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma ministre Samba Sy mi nga xam ne moo yor xëy mi xam le na ni waxaale daal duñu ko dëkkee ak jàngalekat yi, te njortu nañ ne saafara léegi mu am ci. Vox Populi ne ma Mohamed Diagne, porte parole bu ministère de l'éducation, xamle na ni ñoom ñaar ñëpp xanaa kenn du nangu année blanche am, muy nguur gi ak jàngalekat yi, te njortu na ni crise bi saa si tembe dana jeex ci réew mi. Booba L'évidence yéen kaay daal damay xamal ne mouvement bu enseignant républicain yi day ña ngay rafetlu koppar gi nga xam ni président de la République Macky Sall teg na ko ci table bi ngir jafe-jafe teggee ku ci jàngalekat yi. May mun a bu sa xumma ak i gaayam xam le ni président de la République day du yem foofee, ndax ak comité technique bi am na ay coppiteeg joyant yoo xam ne dana am ci wàllu matériel bi, dana am ci wàllu koppar gi, ngir nag jàngalekat yi niki noonu it ñiy jàng gis ci seenu bopp. Moo tax may mun a ki gaayam jàpp ne crise bi day daanaka léegi mu daal di dakk, di woowaa G7 ak képp kuy syndicat jàngalekat ngir ñu gën a sax ci waxtaan wi ak gouvernement gu réewum Sénégal gi nga xam ne pare na ngir def kéemtalaay kàttanam ngir ndongo yi delluwaat ci classe yi, njàng mi gën a ñoŋ ci réewum Sénégal. Boobee ca Kunkande ab lycée day lañ fa bëgg a taxawal boo xam ne 215 ci million lañ ca war a def. Association bam taare Turbine yéen kaay ne ma 30 million day la ñuy saytu niki apport. Booba day 24 heures yéen kaay mag may xamal ne ASP yi day ñu ngi ci jafe-jafe gu métti. Yéen kaay bi ne ma ba tey ca Sakko 3 weer a ngi nii 700 ci liggéeykat jotuñu salaire. Boobu la mandat mag may xamal ne dund gi day am nañu yaqin ne léegi mu wàññeeku ci réew mi. Momar Ndaw bu asko seen ci 24 heures yéen kaay ne war nañu am ak ndaje tey jii nii ngir waxtaanee ceeb bi, diw gi, waaye itam suukar si. Source a moom waxtu woowu ma ngay woote wallu wallooy seen o ma ngay faagaagal askan.
Réewum Sénégal, facture yi daal dinay cher ba jéggi dayoo. Marquage yoo xam ne teguñu ko fenn la seen ori tegal askan wi. Ndox mi nag mar day taali la, neefere lay xeeñ. Le Soleil yéene kaay ne mën na am des sommet Union africaine ak Union européenne. Buñ ca jógee, saafara yu bëri dina am ñeel Afrique ak dundinam. L'Observateur ne wax ji Coupe d'Afrique bi day ñaññaax suñu gaynde yi. Bokk na ci influenceurs yi ku ci mel ni Mame Balla Mbow. Ci L'Observateur ne dafa mujj soppi boppam, def ko supporter, lépp rek ci bëggoon ndamu gaynde yi. Ñu des daane it ak L'Observateur. Gaa yi ne bëri na ci dëj yoo xam ni Facebook la ñuy yëgee tàgg gi. Kii moom nee na gaañu papam ma ngi ko yëgee ci Facebook. Boobaak léegi jafe-jafey cardiaque la am, te loolee da koy topp giiru dundam. Ñu bàyyi xel sunu ñoñ yi feebar, bàyyi xel ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.